Amis fidèles internautes sur Sénégal 7 TV, bonjour ou bonsoir, ça dépend de votre situation géographique, où que vous soyez. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax da leen a jàmm ci seen jotaay bile ñuy am ak yéen fii ci Sénégal 7 TV. Di leen wax rek ngeen dem également ci site web bi sénégal7.com, visiter ko. Merci également pour votre fidélité renouvelée à nos programmes. Merci tuuti pour cette très belle réalisation. Ñu nar ci ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu am mbégte ànd fekk Ousmane Sarr, du ku ñu ràññee lool, ku ñu xàmmee ci paysage médiatique bi en tant que activiste, ñu yàgg koo gis ci ay position. Ñoo am mbégte dalal ko fii ci Sénégal 7 TV. Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bi, donc Abdou. Abdou, je pense que maa ngi lay delloo nuyoo bu baax. Donc di la siyaar. Di nuyu sama sœur tuuti moom, voilà, heure bu ma ñëwee rek moom laa fi.
Ndeysaan.
Donc di nuyu waa kër gi yëpp nag, di nuyu Sénégalais ñuy seetaan fépp fu ñu mën a nekk. Moo xam si biir réew mi wala si diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Merci beaucoup, am na solo. Donc ni ñu koy waxee rek, tout le temps dañuy ñëw ci les points saillants de l'actualité, waxtaane ko ak sunu ay gan ngir bëgg leen, yéen ami fidèle internet yu Sénégal 7 TV. Ñu am mbégte daal fi Ousmane, ni ma ko waxee léegi rek, mu ñëw fi nga xamante ni këram la di Sénégal 7 TV. Bokk na ci actualité, Ousmane, li nga xamante ni jëm na ci laataa ñuy xuus ci biir waxtaan wi. Am na bëccëg gu amoon démb gu am solo goo xamante ni jagleel nañ ko la diaspora, yema ko tey di la journée internationale de la migration également, dëppook ci jamono ji nga xam ne gis nañ ni vraiment bëri na ay enjeux sur le plan diplomatique aussi. Yan jàngat nga ci mën a def le temps que ñuy xuus ci waxtaan bi?
Waaw, journée de la diaspora, je pense que nekkoon na journée bu ama am solo. Moo ñu tuddee ko journée nationale de la diaspora. Maanaam bis boo xamante ni nii askan bi ñoom ñooy sargal, ñoom ñooy màggal ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay mbokk yi nga xam dañu nekk à l'extérieur. Donc te ñu nekk ñoo xam ne nag ñu jar a sargal lañ. Ndax li tax mooy seen taxawaay si biir réew mi, parce que nekkuñu si biir réew mi, waaye taxawaay bi ñu fi am, donc yaakaar naa ne sax donc néew na nga gis ku nekk si biir réew mi am taxawaay boobu noonu. Parce que boo dee xayma rek, ñu ne la si diaspora sénégalaise en 2024, parce que dugal nañ ci dëkk bi lu ëpp 2500 milliards. C'est parce que loolu du ay caaxaan. Mooy da ngay gis koo xam dafa nekk à l'extérieur, donc yor foofu noonu këram. Parfois sax mu nekk faak njabootam, maanaam soxnaam ak ay doomam. Terewul aussi dafay yoraale fii si réew mi kër goo xamante ni nii chaque weer moom moo fay joxe dépasse li ñuy dépasse aussi mois bi yëpp. Di fay courant, di fay ndox. Donc loolu nekkul lu yomb. Te Yàlla xam na ne yenn saa yi dañuy daj ay coono yu méttee méttee méttee. Donc fa ñu nekk, si wàllum papier, si wàllum liggéey beeg yu demee noonu, rawatina nag sedd bi nga xam ne moom moo fa nekk. Donc ñooñu jaadu na ñu defal leen benn journée boo xamante ni nii dañ leen di sargal, waaye tamit du rek sargal, mais aussi dañuy xam li nga xam ne moom mooy seen ay jafe-jafe yi ñuy dund. Ñu teg ko sur la table, donc waxtaane ko, xool naka la état bi di indee ay saafara si jafe-jafe boobu noonu. Je pense que loolu lu ama am solo la. Te gis nañu ne démb aussi journée bi noonu la déroulé. Gis nga le président de la République, si ay kàddu yi nga xamante ni jël na ko, mu ne li mu bëgg mooy def la diaspora sénégalaise acteur boo xamante ni benn acteur clé lay doon, acteur majeur lay doon si li nga xam ne moom mooy développement dëkk bi. Donc loolu nag ça veut tout dire. Bu ñu waxee ne dañuy jël diaspora bi, donc def leen acteur majeur par rapport ak développement Sénégal, mooy que ne président xam na ne mën nañu ko. Dem na ba àgg sax naan dañuy wut benn projet boo xamante ni nii la diaspora dañ ci liggéey ak état bu Sénégal. Bu ko defee ñu doxal ko, xool après ba xam nan lay tëddee. Te je pense que jàpp nañ ne dina am réussir, parce que aussi day nekk projet boo xamante ni nii dina leen jariñ ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy def seen xaalis, mais aussi doomi réew mi nekk si biir réew mi aussi, ñoom it dañ ciy jariñoo. Xam nga loolu c'est très important, parce que diaspora bi bëri na ñoo xamante ni nii Yàlla bëgg nañu, maanaam yor nañ seen xaalis, bëgg nañ ko si def si biir réew mi, bëgg nañu participer si développement réew mi, mais souvent du ñu am yoon bu ñuy jaar. Boo xoolee fan yële passé, dañ fi levé woon mooy diaspora bond bi nga xam ne levé woon nañ ko fi. Je pense que gis nga fi mu mujjee, 450 milliards yoo xamante ni nii.
Donc 300 lañ doon laaj.
Bien sûr, génne nañu ko. Ñu laajoon leen 300. Je pense que loolu noonu rek firnde la si bëri nañu nekk ci diaspora bi, yor seen alal, bëgg ko def si biir réew mi, mais parfois aussi il faut mu am benn, maanaam benn connexion boo xam dañ koy am ñoom ak ñi jiite réew mi fii. Parce que aussi tamit souvent bu fekkee ne amuñu confiance wala parfois li nekk di xew si réew mi, bu fekkee ne neexu leen rek, dañuy obligé ñu toog jàpp seen loxo. Te boo xoolee par rapport ak xeex bi nga xamante ni Pastef xeex na ko, Donc bien avant Sénégalais yi di si dugg 2021, 2024, mais la diaspora sénégalaise dañu mas a am taxawaay bu dëgër, donc boo xamante ni nii pour luy defar réew mi. Je pense que ñooñu noonu, lu ñu leen defar rek, donc mérito nañu ko. Mais aussi nañu gën a taxaw si jafe-jafe yi nga xam dañ koy am, surtout si wàllu di renouveler seen passeport ak yu demee noonu, parce que souvent dañuy gis ne am na ñoo xamante ni nii donc bu seen passeport jeexee, mën na dem sax ba indi leen ay jafe-jafe si seen wàllu nekkin fa ñu nekk. Te je pense que loolu noonu, il faut état gën si taxaw.
Mais
liggéey consulat yi pour yombal ko.
Au-delà de l'aspect économique également, il est important de souligner que aussi sur le plan administratif dafay am ay problèmes. Yaa ngi koy souligner sànq, mais booy xool aussi ñi war a dem, souvent même fii dañuy am jafe-jafe. Gis nañ ni rek d'ailleurs même la note d'hier du président Donald Trump par rapport ak restrictions yi indiwaat par rapport au visa accordé à certains ressortissants, mu nekk loo xam ne aussi nos autorités war nañ ci war a mën a veiller aussi.
Waaw, mais bien sûr, bien sûr, parce que mënoo wax aspect économique bi rek, donc bàyyi aspect administratif bi, parce que ñaar yëpp ñoom ñooy ànd. Moo tax ma ne la ginnaaw bi ñu waxee par rapport ak li ñu mën a jariñ dëkk bi si économiquement parlant, aussi tamit il faut ñu ñëw si côté administratif, jafe-jafe yi nga xamante ni nii ñoom souvent dañ koy am si wàllu kayit, donc si wàllu dem ak dikk, parce que loolu yàgg am na ay consulat yoo xamante ni gars yàgg nañ ko fa jooy. Donc da ngay àgg sax ñu naan la consulat bi donc dafa génn, wala dañu tëj, wala dañu dem vacances, wala dañu nangam ak nangam. Alors que dafa war a nekk loo xamante ni nii 24 heures sur 24 dafa war a disponible. Am na aussi ay dëkk yoo xamante ni nii amuñu ay consulat, donc dañuy obligé donc dem si yeneen dëkk yi nga xam ne moom moo leen gën a jege. Donc jël avion, perdre 48 heures loo xam ne waroon nga si mën a liggéey pour loolu. Je pense que loolu lépp, il est temps ñu gën ko yombal, gën ci taxaw ba nga xam day yomb si ñoom. Mais aussi par rapport ak note bi nga xamante ni nii le président Donald Trump jël na ko, muy décret bi nga xam ne signé na ko, parce que yaakaar na yàgg na ko signé. Du loo xamante ni démb la commencé. Donc yàgg na ko def, na ko ak yeneen dëkk yoo xamante ni nii ñi ngi si Afrique, même si côté Amérique Sud bi. Donc def na ko ak ñoom. Mais man dama jàpp ne li tax mu dugal ci Sénégal cette fois-ci nag, donc affaire Nicaragua bi donc bokk na si. Bien sûr, bokk na si, parce que le fait que ñu tëjji woon frontières yi fii aussi tamit, ñu yombaloon dem bi, bàyyi nit ñi di dem di dugg. Je pense que loolu bu xoolee, parce que man jamonoy Nicaragua bi mba jamono boobu maa ngi si biir kaso bi, parce que boobu ñu ngi si biir événement yi 2023. Mais bëri na ay samay xarit yu bëri yoo xamante ni nii si la ñu jaaree ñu dem. Actuellement ñi ngi à l'États-Unis, fa lañ jaaree ñu dem. Ñenn ñi sax dem bi du nekkul woon lu leen gënal, parce que yoroon nañ fii seen ay place di jaayee oto. Am naa sama benn xarit Adama Ndiaye, yoroon nañ fii seen place di liggéey, di jaay oto, di am lu dul jeex. Mais traque bi nga xam ne dañ leen ko doon traqué si xeexu politique bi, loolu moo leen obligé woon ñu bàyyi bi seen business, donc daw jaar ci Nicaragua, fay 3 millions, 4 millions pour mën a dem fi nga xam ne moom mooy États-Unis. Léegi nag bu Trump xoolee par rapport ak administration bi, gis na bëri na ay Sénégalais yoo xamante ak ay Africains yoo xamante ni dugg nañ fa, te niñ fa jaaree mooy yoon Nicaragua bi. Donc moom it dafay jël note, mu ne voilà, kon Sénégalais yi ñoom it il faut ñu boole leen si. Mais man dama gëm ne bu fekkoon ne lépp rek dafa jaar si yoon, donc par rapport ak politique bi nga xamante ni moom la Trump yor, man gëm naa ne donc Sénégal mën na see bañ a bokk. Moo tax loolu lépp il faut suñu diplomatie ñu gën ci liggéey, gën ci taxaw. Aussi Cheikh Niang tamit bi nga xam ne nekk na fi, yàgg na si loolu depuis bien avant jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall. Je pense que am nañu yaakaar ne moom it donc dina si gën a liggéey, bu ko defee ñu gën a yombalal Sénégalais yi seen dem ak dikk.
Am na solo. D'ailleurs gis nañ dem ci événement bi, ambiance bi am wala bokk ci climat bi am moom ak Ousmane Sonko, Diomaye Faye, muy kenn ku ci nekk am mbégte di reetaan. Bien vrai que gis nañ ci commentaire yi ay carton rouge jëmale ko ci Diomaye, mais De la prison au palais, un film bu ñu réalisé, ñu gis également journée des martyrs jiitu na ko. Ñaar ñëpp, kenn ku ci ne absenté nga ci benn. Mais démb dafa mel ne ñoom ñaar, sur le plan institutionnel, ni ko Ousmane Sonko waxoon, dara yàqul seen ànd.
Waaw, donc démb gis nañ ay images yoo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, Sénégal yu bëri bi ñu ko gisee seen xel dal na. Maanaam am nañu mbégte, parce que loolu mooy li normal. Mooy Diomaye ak Sonko, bi ñuy campagne di dem ci Sénégalais yi, dañu génnal benn slogan boo xamante ni nii dañ nañu: Diomaye moom mooy Sonko, Sonko moom mooy Diomaye. Bu ngeen falee Diomaye kat, mel na ni fal ngeen Ousmane Sonko bi nga xamante ni nii moom moo doon campagne. D'ailleurs maa ngi dégg ku mel ni El Malick Ndiaye ne loolu nekkul woon rek benn simple slogan, mais dafa nekk loo xamante ni nii moment yooyu ñoom lu ñu gëmoon la, donc di ko wax. Mais nag par rapport ak si doxalin, donc côté administratif, par rapport ak ni ñuy doxalee, dañu dem ba si biir ñu gis ne seen problème foofu la jógee. Te loolu nag bu fekkee dañ ci am problème si wàllu doxalin, alors que Sénégalais yi bi ñu fal Diomaye Donc faluñ ko woon rek parce que dafa nekk xaritu Ousmane Sonko wala daf ko tuddee doom, parce que ñoom ñaar yàgg nañuy ànd, yàgg nañu ànd di liggéey. Mosoo dégg Sonko ne la maay Jomaay, Jomaay ne la maay Sonko. Mais si wàllu Sénégal moom moo taxoon slogan boobu génn. Léegi nag bu ñu demee ba gis ne si côté doxalin, donc ñoom ñaar am na loo xam ne am na si wuute, bokkutuñu gisin. Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo incarné woon le projet, donc wàcc def campagne, am ay nit yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan ndax projet boobu mu doon incarné. Tey buñ demee ba si biir, ñu gis ne xëy na li mu bëggoon moom nee na amu ko par rapport ak ni ñuy doxalee moom, d'accord aussi la reddition des comptes, justice pour nos martyrs, donc ak yeneen yi nga xamante ni am na. Donc sénégalais yi automatiquement, donc ñoom it dañuy am benn frustration, parce que danaan Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lañ doon sonn, donc lu nekk ñu daj ko si moom, mu tegal ñu projet boo xam ne bu leer naññ la, ñu yàgg ko jàng, mu yàgg ñu jox ay livre solution ak yu demee noonu, ñu xam ne kii boroom xam-xam la, kii idéologie bi nga xamante ni yor na ko, idéologie révolutionnaire la, boo xam dafay ñëw changer carrément li nga xam ne moom moo fi nekkoon depuis 1960, mais indi beneen doxalin bu bees. Sénégal tegu si beneen yoon boo xamante ni nii dafay nekk yoonu développement, mais bu ànd ak li nga xam ne moom mooy la souveraineté, maanaam moom sa bopp si bépp côté. Léegi nag sénégalais boobu noonu bu gisee ne Ousmane Sonko génn na, mu dëggal ne problème am na diggante ak Diomaye par rapport ni ñuy doxalee, mais forcément donc dafay indi ay jiixi jaaxa. Donc aussi tamit toujours ci changement de système, Ousmane Sonko dafa gëm ne am na ay nit yoo xamante ne nii bu fekkee ne seen loxo setul, waruñu mën a liggéey ak ñoom. Loolu wax na ko benn yoon, du ñaari yoon. Léegi nag bu ndee ba gis ne tey nit ñooñu noonu, président Diomaye mi ngi leen di jël, di leen nommer, di leen teg ci wetam, mais aussi foofu tamit sénégalais bi nga xam ne dafa gëmoon discours anti système boobu noonu, mais automatiquement dafay mere Diomaye, parce que danaan Diomaye mi kan man li ma daj ak li nga xamante ni def naa ko pour changement de système.
Mais est-ce que mere Est-ce que mere gi dina war a mën a aussi justifier que en tant que chef de l'État, am statut de chef de l'État, am taxawaay bi, dayo bi, fu mu taxaw gars yi di ko yuuxu, fu mu waxoo ñu koy sonkoriser, est-ce que vraiment loolu dina arranger d'ailleurs même Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga, gis nga, xam nga parfois dafa am lu ñuy gëmloo naan ñu état, état du nit, xam nga.
Mais nit la aussi, du nit.
Waaw, ma foofu laay ñëw. Xam nga dañ naan ñu état du nit. Et lan mooy état? Bu ñu nee état du Sénégal mooy lan? Mooy man, mooy yow, mooy tuuti mi nekk ci technique bi, mooy keneen, maanaam ñun ñëpp ñun ñooy état.
Constitué état.
Léegi nag ci état boobu dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu dénk ay responsabilité pour ñu war ko doxal, mu tudd le gouvernement. Le gouvernement boo àggee fi ngay fekk l'administration, si ngay fekk ñëpp. Ñu si la ñuy boot, dañuy boot si biir gouvernement boobu noonu. Léegi gouvernement bi ñu ne la yow la ñu fal pour nga doxal temps ba temps, parce que faluñu la rek pour mu nekk continuité. Mais l'administration moom donc dafay rester toujours. Ñu ne léegi si gouvernement boobu noonu yow yaa war a solal mbubu état, maanaam état du nit. Waaye yow ki nga xam ne moom mooy incarner le gouvernement, ki nga xam ne moom mooy incarner le chef suprême des armées, kooku moom moo koy solal mbubu boo xamante ni nii état boobaa dafay am mandarga. Léegi ñu ne état bii nii kat donc état la boo xam ne anti système la, mooy dafa bëgg indi leneen lu bees. Wala ñu ne état bii kat état wu continuité la, mooy li nga xam ne loolu la fekkoon dafay bàyyi loolu mu continuer di dem. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom anti système discours boobu la ñu gëmoon, moom lañ yàgg prôné, bu ñu gisee ne aussi ki ñëw nii malgré donc moom discours boobu la doon def, dañu gis ne dafa xaw a nekk ci continuité, mais forcément donc dafay am loo xamante ni nii du leen neex. Tey damay wax ne le tey kenn kontaanul si ñuy yuuxoo sa président. Donc loolu kenn amu si fierté, même Ousmane Sonko kontaanu si, même ñi koy def man gëm naa ne donc nekkul loo xamante ni dañ ci kontaan. Mais dafa am loo xamante ni nii dafa jar a jàngat.
Muy lan?
Mooy tey président Diomaye bi nga xamante ni nii bi Sonko nee moom mooy man maay moom, askan bi yëpp dañu jóg yuuxu tàccu. Am ñoo xam ne dañ nañ si lu nekk ngir mu falu. Am sénégalais yoo xam ne xàmmeewuñ sax Diomaye, dañ doon wax naan borom sikkim bi, woote leen borom sikkim, parce que moom mooy le seul candidat boo xam ne donc am na sikkim si candidat yi. Am ñuy jël photoom di wër fu nekk pour que sénégalais yi mën ko ràññee, nga xam ne bu ñu demee si bulletin de vote bi, donc ñu mën a tànn bulletin pour voter ko. Sénégalais yooyu noonu fu Diomaye génnee ñu tàcc yuuxu naan ko yaa fi nekk nangam ak nangam, bu ñu gisee bu defee dara ñu génn dem défendre ko ci plateau télé yi, dem ci internet bi taal sa live di ko défendre, lu nekk nga daj ko ci. Mais kooku noonu tey bu demee ba taxaw di la yuuxoo, war nga mën a xool diggante bi lan moo changé ci diggante bi ba kii ma doon tàccu di daj lu nekk ci man tey mu taxaw di ma yuuxoo. Boobaa nag yow mi nga xamante ni yow lañ koy def, le président de la République, yow yaay toogaat sa biir néeg, li ñu naan def fóotum biir. Donc waxtaan ak sa njëganaay ne man lan moo tax ñi nga xam ne dañ ma bëggoon ba fu ñu ma tuddee ñu yuuxu di ma tàccu, lan moo war a tax tey même pas 2 ans donc bu ñu ma tuddee ñu may yuuxaloo ba bëgg ñu sax dégg sama tur, lan moo ko waral? Loolu nag C'est le président de la République moom mooy xoolaat par rapport rek ni nga xamante ni nii donc noonu lay doxalee. Je pense que foofu moom, pour tontu sa question.
Am na solo.
Loolu c'est le président de la République.
Mais bu ñu gisee film bi mu taxawal, film bi, pas moom mu taxawal ko sax pour bañ a kii, mais en tout cas bu ñu xoolee d'ailleurs De la prison au palais, merci tuuti pour cette belle illustration. Les gens ont décrié le fait que l'image de Sonko n'y reflète pas. Loolu aussi xaw na jaaxal ñu bëri.
Waaw, bien sûr. Xam nga loolu, man mii personnellement, bi ma ko gisee, man la njëkk a jaaxal. De la prison au palais. Donc bëri na nag noo xamante ni noonu la ko nit ñi donc théoriser, wax ne bu ñu nee de la prison au palais, histoire benn nit la, mooy le président Diomaye bi nga xamante ni tëjoon nañ ko prison, mu jóge fa dem palais. Mais boo xoolee par rapport ak film bi, du rek de la prison au palais, mais génne nañ fa fu ay nit di sànnee xeer, génne nañ fa fi policiers yi donc di dàqee nit ñi, génne nañ fa lu bëree bëree bëri loo xamante ni génn na ci film bi. Donc kon nekkatul de la prison au palais, mais aussi dafay jëlaale li nga xamante ni nii moom mooy xeex bi nga xam ne amoon na fi ba prison xëy na foofu la juddoo. Léegi nag bu nit ñi gisee loolu, ñu gis ne ci biir film bi témoignage yi ñuy def ak wax yi ñuy wax yépp donc dafay refléter ci benn nit, muy le président Diomaye. Mais automatiquement dañuy gis ne dafa am ay nit yoo xam ne jug nañu pour defaraat li nga xamante ni moom mooy l'image de Diomaye, mais aussi jug nañu pour créer ko sa propre histoire, mais aussi pour maanaam wan nit ñi kan mooy Diomaye, fan la jaar, lan la def. Bu ko defee, bu ëllëgee bu ñu nee ah, Ousmane Sonko ko def na lii, jaar na fii, am na parcours bi, am na nangam ak nangam, ñu ne ah, Diomaye aussi tamit ndakate moom doon na daj lii yëpp ci parti bi, prison tamit daj na fa lii, daj na fa laa. Kon je pense que bëri na Sénégalais yoo xamante ni nii donc côté boobu la ñuy xoolee. Alors que buñ de la prison au palais, d'accord, ku nekk am nga droit nga bind sa propre film, mais tamit li amoon diggante 2021 ba 2024, il faut pas souvent ñuy génne ay film yoo xamante dañ koy individualiser, maanaam def ko affaire de personne. Man damay wax ne diggante 2021 ba 2024, bu fekkee ne am na héros par rapport ak combat bi nga xamante ni amoon na, ñenn rek ñoom ñooy héros yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy les martyrs, moo ñi ñàkk seen bakkan. À part ñooñu noonu, amul keneen ku mën a taxaw taxawaayu héros donc fii si biir Sénégal. Du le président Ousmane Sonko, du le président Diomaye, du keneen ak keneen. Donte ne nag le président Ousmane Sonko, président Pastef, moom moo porté woon li nga xam ne moom mooy le drapeau. Moom mooy ki nga xam ne moom moo xuusoon ci lëndëm gi bi nga xamante ni da doon metti, moom moo xuus jaar ci biir lëndëm gi, daj lu nekk, ñu insulté ko, donc wax ko lu bon, wax ko lu ñaaw lu nekk, tere ko mu bokk ci ay élection, barricade këram pendant 50 jours. Donc say doom sax souvent dañuy am problème pour dem école. Nga dem ba waa koñ bi sax pour ñu génn duggaat seen biir kër sax, donc dañuy am problème. Mu mel ni benn terroriste boo xamante ni nii, mel ni benn bandit boo xamante ni nii donc dafa rey nit wala def dara, dafa def dara, alors que amul dara loo xam ne lu mu def lu extraordinaire, parce que dafa tànn ne man kat damay def politique, te biir politique bi may def donc damay opposé wu ak état bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Donc loolu lépp mu daj ko. Tey pour man, bu fekkee ne dañuy génn beneen film boo xam dafay xaw a donc refléter ci beneen nit rek, automatiquement c'est normal, peuple bi dañuy xalaat ne xëy na kon ñii dañu bëgg a jug pour falsifier donc li nga xam ne moom moo fi amoon diggante 2021 ba 2024. Donc loolu moo tax nit ñi jug ne ah, lii kat nekkul loo xamante ni donc mën nañ ko accepter, aussi mën nañ ko nangu. Ba pare si loolu noonu, yaa ngi tudd sànq journée des martyrs. Dafa bokk si li nga xamante ni nii, dafa bokk si li nga xamante ni nii.
En tant que activiste, en tant que koo xam ne dund nga événement yu bëri aussi, mu nekk loo xamante ni c'est important aussi que Ousmane Sonko taxawee ci nii, que aussi mbir yi leer, parce que mi ngi bëgg a yeex tamit.
Xam nga, dafa nekk si loo xamante ne nii aussi suite logique la par rapport ak film bi nga xam ne génn na. Parce que su ne des martyrs, dafa bëri ay Sénégalais yoo xamante ne nii, rawatina les victimes, chaque jour may nekk ak ñoom, dégg lu ñuy wax, ñun aussi ñu bokk si. Donc ñoom dañ si mere le président, le fait que teewu si ba pare aussi maanaam yónniwu si nit koo xamante ni lu officiel wala mu bind sax benn texte. Xam nga, dafa am loo xamante ni dañuy waxante dëgg, mais dafa xaw a ñaaw. Mooy bu fekkee dafa am ay nit yoo xam dañu ñàkk seen bakkan, comprendre nga, am ñoo xam ne dagg nañ seen tànk, am ñoo xam ne ñàkk nañu seen bët. Gis nga ña fa taxawoon. Am na ñoo xam ne benn bët la ñu am.
Waay, ñi
Am na ñoo xam ne benn tànk la ñu am. Am na ñoo xam ne seen ñaari tànk yëpp sax amatuñ ñaari tànk, si dañu toog si pousse-pousse.
Pousse-pousse, waay.
Am na ñoo xamante ni ñàkk nañu seen jëkkër. Am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen ay doom. Am na ñoo xamante ni leen ci kaso ba actuellement dañ doon gagné ay millions. Moment bii nii da nga leen di gis di leen yërëm, amatuñ sax fu ñu dëkk. Donc yaa leen di dimbale. Donc loolu bu amee, ñu taxawal benn journée, dañu bëgg a sargal ñooñu noonu kat, wax leen ne leen maanaam le président Pastef ne toujours maa ngi seen wet. Ba pare bi ñu koy annoncé, mu wax leen ne leen le président de la République kat dina ñëw, te bu ñëwee moo koy tijji, dinañ ko jox pendant 30 minutes mu waxtaan ak yéen. Tey ñu dem ba journée boobu jot, Le président ñëwul, d'accord, xëy na agenda diplomatie bi nga xam ne yor na ko dafa chargé, mi ngi dem di feete ji benn quatrième mandat boo xamante ne nii sax. Donc voilà, foofu mënoon nañu fa yàgg. Léegi loolu am na, mais li gën a, pour man, li gën a ndaw mooy mu bind benn texte sur sa page Facebook.
Waaw, ñu bëri Le fait que amul benn réaction par rapport à ça.
Mais foofu la problème bi nekk. Mais nga bind benn texte sur sa page Facebook ne ah, wax dëgg Yàlla kat, xëy na agenda bi ma yor moom moo chargé, mais nag maa ngi ànd ak yéen naqar bi, les victimes, parce que maa ngi ànd ak yéen ndax jafe-jafe bi nga xamante ni am ngeen ko, te aussi tamit dinaa def lépp lu ma man ba yoon def liggéeyam par rapport ak ñi nga xamante ni nii donc dañu ñàkk seen bakkan. Mais le président defu si dara, amul benn réaction bu mu def, silence total. Silence total la def. Moment boobu noonu mi ngi dem ci Alassane Ouattara, ñuy reetaan bay xàqataay.
Ci ko am quatrième mandat.
Mais bien sûr, te pourtant le président moo taxawoon di casse troisième mandat Alassane Ouattara. Bi mu koy def, bi Macky Sall di fa dem di ko feete ji, président dafa taxaw ŋàññi le fait que Macky Sall dem fa. La moo tax mu ŋàññi ko? Parce que nee na troisième mandat bi mu def, donc dafa def coup d'état constitutionnel.
Mu dem fa ba photo ak moom di reetaan.
Mais bien sûr, mais di reetaan, di reetaan, di bég, di xaqataay, mel ni koo xamante ni dara dara yëgu ko. Heureusement foofu sax, donc li waral reetaanu démb ju, merci beaucoup, te foofu sax.
Tuuti, macha Allah.
Foofu sax li waral reetaanu Diomaye bu démb bu neex bi, macha Allah, moom it. Xam nga démb boo xoolee, reetaan na ay ree yoo xamante ni nii yaakaar naa gëj na koo ree wala mosu koo ree fii Sénégal. Loolu aussi tamit Cheikh Bara Ndiaye suyee na si. Parce que dama naan Cheikh Bara Ndiaye moo reetaan loo Diomaye.
Ah, lu tax?
Xam nga Cheikh Bara dana le Diomaye bi mu nee fee di xaaxataay, nee na Diomaye moom loolu si bitti la koy def, maanaam foofu la ko defee, mais mosu koo def Sénégal. Parce que nee na Diomaye dafa am beneen définition si état. Mooy taxaw ñàngal, doo wax ak kenn, fas kanam, xam nga, jaay ne maa le président, di dox di xam nga génn dënn di kii, sol boobu président, maanaam respecter protocole de trop. Léegi nag Cheikh Bara bi mu waxee loolu, gis naa ne démb moom président Diomaye moom donc reetaan na foofu moom ak Sonko, reetaan yoo xam ne donc mu gisaguma photo boo xam ne ànd nañ ñu reetaanee ko comme ni ñu reetaanee noonu. Waaw, loolu lépp tamit ay kii la, mais aussi tamit c'est bien donc pour le président nga wan nit ñi ne leen voilà, man ak yéen ñoo bokk, malgré maa le président, mais nekkul mbubu moo xamante ni nii donc daf may diisal ba parfois may ñoddi yenn yi, comme ni ñu doon wax Macky Sall, naan ko Macky, déggoon nga ñu naan ko ñàngal Sall, maanaam koo xamante ni nii du wax ak kenn, du reetaan. Dégg nga sax benn journaliste bu nekk TFM laaj ko, mu ne ko mais bu nekk TFM ne ko mais reetaan, reetaan pour lan? Mais reetaan di xaqtaay mel ni koo xamante ni nii, waaw, naan ko reetaan di xaqtaay mel ni koo xamante ni, xam nga yooyu yëpp. Donc dafa nekk loo xamante ni nii nit ñi dañ koy seetlu, dafa nekk loo xam dañ koy bàyyi xel. Te il faut ñun suñu président yi ñoom it ñu xam ne nekkoon nañ ci askan bi, parce que ci askan lañ bokk ba léegi. Xam nañ réaction bi nga xam ne moom la nit ñi di am. Il faut nga tolloog ñi nga xam ne ñoom ñoo la fal. Donc même dimension. Tey boo demee Ghana, donc ki fa nekkoon muy, je pense que Jerry Rawlings la tudd. Gis nga ne bi mu wàccee ci présidence bi, mais dox na ba ci embouteillage am ci digg tali bi, mu wàcc otoom di régler embouteillage bi. Comprendre nga? Kooku lan moo koy wane? Mooy
ñi ñi xawee aj suñ kii daal.
Bien sûr, bien sûr. Loolu li ko waral mooy jege bi nga xam ne, maanaam connexion bi nga xamante ni nii am na digganteem ak peuple bi. Ba kooku noonu tey bi mu wàccee, ñu ne ko yow doo wut ay garde corps ay nag, mu ne non, non, parce que dafa sentir ne am na sécurité ak peuple am, parce que peuple bi bëgg nañ ko. Gis nga askan bi bu ñu la bëggee, booy def loo xamante ni ñoom ñëpp dañuy sentir ne yow mii kat ba léegi fi nga nekkoon yaa nga fa, pouvoir bi changé wu la, soppiwu la. Xoolal, bu la neexee président, xoolal, jaaral fii ngay dox si mbedd mi, nit ñi dañ lay bëgg. Ñoom sax d'abord ñoom ñoo lay sécurité. Parce que gis nga sécurité bi gën a wóor si homme d'état wala si chef d'état, sécurité bi gën a wóor mooy nga am ak sa peuple benn connexion boo xamante ni nii donc daf maanaam kenn mënu leen a xaajale. Mais gis nga boo ñëwee gëm protocole de trop, xam nga doo kaf ak nit ñi, doo wax ak nit ñi, doo reetaan ak nit ñi. Je pense que loolu président kii la rek, benn mbubb la boo xam ne dañ la ko solal pour 5 ans.
Pour 5 ans.
Bu 5 ans yi passé, da ngay dellu si waat si askan bi. La preuve, ana ancien ministre yi fi nekkoon jamonoy Macky Sall? Mais tey yaa ngi leen di invité ñuy ñëw di toog sa plateau. Alors que tolloon na benn moment boo leen invité dañuy bañ, duñ nangoo ñëw. Benn chaîne rek la ñu nangoo dem, muy RTS bi nga xam ne chaîne nationale la. À part loolu duñ dem beneen invitation. Tey da ngay dox bay mbëkkante ak ñoom si mbedd mi. Parce que il faut ñu xam ñun africains yi que ne donc pouvoir nekkul loo xamante dafa war a changer nit ki. Nekkul loo xamante ni nii donc daf la war a yóbbu si beneen dimension, mais dafa nekk loo xamante ni nii uniquement dañ la ko fal pour 5 ans. 5 ans yi bu jeexee, donc da ngay dellu si waat si askan bi. C'est très important.
C'est important. Ci sànq il faut ñu leeral ko, parce que tamit yaa ngi ko junj, mooy il faut que dossier Matar yi aussi leer. Yàgg na lool, mais Ousmane Sonko ni muy waxee, justice bi vraiment rendre guñ vraiment li ñu war a rendre comme verdict wala bokk maanaam taxawaay bi ni ñu ci war a taxawee. Dafay yéex trop, dénoncé na ko plusieurs fois.
Waaw, bien sûr, xam nga Gis nga, justice pour les martyrs dafa bokk si yi nga xamante ni nii, gis nga, fekk amul, maanaam fekk teguñu si jéego bu leer naññi buy wane ne ñi kat ñi ngi si, maanaam ba léegi victimes yi mënuñu am benn kii bi ak président Diomaye.
Affinité.
Maanaam, merci beaucoup. Maanaam gis nga, diggante président Diomaye ak peuple bi mu neex, digganteem ak victimes yi mu neex ak Sénégalais yi, il faut justice pour les martyrs ñu wane si taxawaay boo xamante ne nii wuute na ak taxawaay bi nga xamante ne nii ñi fi daan jaar taxawaay boobu la ñu am. Loolu moom fekk wane wuñu ko, xoolal, diggante bi du mas a neex. Dama la koy wax fii parce que mën nañu ñëw rek ne voilà, woo nañ nit ñi enquête, diglu nañ nit fii, diglu nañ nit fee, alors que après dañ leen di déglu, du mujj fenn. Te alors que pour man événement yi, gis nga, événement yi nekkul ne lépp compliqué. Y a des nervis yoo xamante ni nii, mais dañu yoroon ay armes blanches nekk ci mbedd bi, ñoo xam dañoon ànd ak police. Ñooñu noonu war nga mën a def say enquête, mais woo leen, laaj leen ñan ñee doon recruter. Ñooñu war nga mën a commencer ci ñoom. Boo xamee ñan ñee doon recruter, ki leen doon recruter, kan moo ko fay. Gis nañ fi ay nervis yoo xam ne biir siège APR lañ daan dugg, bu ñu demee def seen ñaawteef ba pare. Donc ak siège Parti socialiste. Léegi war nga mën a def say enquête parce que yow siège APR doo rek taal sa oto rek dem, après ñu tëjji la nga dugg. Non, non, dafa am ay consignes yoo xam ne moom moo la fay dugal. Ki nekk si buntu bi am na ku koy woo téléphone ne ko bàyyil diw mu dugg. Léegi nervi yooyu noonu, ni ki nga xam ne moo doon garder siège ba, kan moo ko doon jox ndigal pour muy bàyyi nervi yooyu ñu doon dugg si biir foofu noonu? Mais loolu lépp ay enquête la yoo xamante ne nii war nañ ci commencer ndànk-ndànk. Am na ay moor yoo xamante ne nii.
Mais jàppoo ne aussi responsable elles sont partagées? Jàppoo ne yuuxu mën naa jóge fu ne, même de tous les bords aussi mën na am tamit ay responsabilités?
Non, ñun bañ ñu loolu. Maanaam gis nga, xam nga, loolu ñu bëri ñi koy wax parce que souvent dañuy jéem a kenn ñu naan leen non, def leen attention parce que li fi xewoon. Xam nga, du nguur gi kese.
Am na si maanaam coolu fii bu ñu ko dinee ñu bëri nangam.
Maanaam ñun, xam nga tey non am nañ sax war nañ ci gën a leeral. Xam nga, ñun li ñu bëgg du question ko nañu jàpp waa APR yi tëj leen ci kaso bi, nañu jàpp Antoine Diome wala Moussa Fall tëj leen ci kaso bi. Mais li ñu bëgg mooy ñu def ay enquête, ay enquêtes yu concret, enquêtes yu leer naññi. Bu fekkee ne ñoom dañ ci am part de responsabilité, te ñoom nag mënuñ ci ñàkk. Maanaam tey boo dee enquête, mënoo ñàkk woo Antoine Diome déglu ko.
Parce que ñoo fi doon
Nañu waxante dëgg. Waaw, Boo dee enquête, mënoo ñàkk woo Moussa Fall déglu ko.
terrorisme.
Nañu waxante dëgg. Parce que déclaration yi nga xamante daan nañ ko def, donc ak souvent seen procureur yi bu ñu daan def conférence de presse, souvent ni daan kiyee di chargé ci dossiers yi. Donc loolu aussi pour man ay éléments la yoo xamante ni nii war nañ ci mën a sukkandiku, ñu woo leen, laaj leen. Force occulte yi ñu doon wax te Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, tegoon ci bëtam, mais force occulte yooyu noonu fan la ñu jugee? Kan moo leen recruter? Fan la ñu jaar ba ñëw? Ñan la ñu àndal? Est-ce que dañoo bokk Pastef? Est-ce que dafa am benn responsable Pastef boo xam ne moom moo leen recruter? Mais loolu lépp ay élément la de. Boobaa dafay nekk élément boo xamante ni nii.
Est-ce que loolu lépp dindi fi amnistie bi gënul yomb, mu jeex tàkk quoi, ñu xam mbir yi fu muy féete?
Waaw, mais xam nga loolu lépp tamit man d'accord naa ba tey ñi nga xam ne naan nañ dindi amnistie bi. Mais xam nga tey benn côté tamit dafa bëri am amnistie bi pour man dindi ko si benn côté. Am na ñoo xam ne faaw di nga leen tooñaat, maanaam état dina leen tooñ, tooñaat leen. Xam nga pourquoi?
Pourquoi?
Mooy dafa am ay cinq chefs d'inculpation yoo xam ne ñi ñu ko toppee te bu ñu levé woon amnistie bi mën nañ leen a woowaat. Comprendre nga, dugal leen ci kaso bi di def enquête en attendant. Mais loolu noonu boobaa ñoom dañuy nekk victime ñaari yoon, parce que bëri na ñoo xamante ni ñu leen toppee ay appel à l'insurrection, comprendre nga, appel à la violence, outrage au magistrat, trouble à l'ordre public yi nga xamante ni presque mën nañ ne ay acte criminel la. Mais yooyu noonu tey boo levé woon amnistie bi, ñooñu mën nga leen a woowaat. Te alors que ñu bëri ñu doon toppee yenn actes yooyu noonu, mësuñoo dox ba gis leen ñuy def acte yu mel noonu. Te tey xam nga dafa am lu gën a récent. Dafa am benn loi boo xam dañ ko voté le 17 juin 2021, je pense que 2021, le 17 juin. Ñun loi boobu noonu dañ ko jàllale en urgence nag. Biñ koy voté à l'Assemblée nationale, mooy mercredi lañ ko annoncé si après midi bi, ñu war ko voté le jeudi. Comprendre nga? Ñun bi ñu yëgee loolu si guddi gi, dañu dem à l'Assemblée nationale. Boobu man, Karim ak ñi nga xam ne bay naa ñu àndaloon, dañu dem teg suñu bopp à l'Assemblée nationale, def ay vidéo, affaire bi tas, pour yëgal Sénégalais yi ne leen am na benn loi boo xam ne ñu ngi koy waaj a voté en urgence, te suba lañ koy voté. Te suba bés bu ngeen xoolee ba génnu leen bañ voté loi boobu noonu, parce que loi bi lan lañ ci def mooy képp kuñ jàpp ngay sànni xeer wala ngay taal pono, acte terroriste la. Képp ku ñu gis maanaam nga nekk ci manifestation yi cagoulé wu, loolu acte terroriste la. Maanaam le fait que nga nëbbu sa kanam, acte terroriste la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak ay appel à l'insurrection yu demee noonu. Mais loolu noonu kan moo si mën a mucc? Munoo jàpp nit léegi mu taxaw wax dara président, nga ne ko non appel à man Par exemple, man bi ñu àttee Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, parce que si dossier boobu lañ ma mujjee jàppee. Mais bi ñu leen àttee ba àtte bi nekk en pause, ñu war a reprendre 15 heures, man dama génn, ma def vidéo, mais man ni ma gisee àtte bi muy doxee nii, man dalul sama xel. Te li ma gis nii complot politique la boo xam ne dañ ko bëgg a def contre Ousmane Sonko. Daane nag bis bu ñu amul taxawaay bi war, dinañu sànq Ousmane Sonko. Ñu ne ma loolu nga def noonu appel à l'insurrection la, mooy li nga ne bu ñu amul taxawaay bi war dinañ sànq Ousmane Sonko. Daan ne ma loolu dafay mel ni da ngay woo nit ñi naan leen génn leen ñu taal dëkk bi. Loolu loo si man? Loolu loo si man? Ñu ne la loolu appel à l'insurrection la, loo si man? Mënoo si dara.
Ci loolu lañ la yóbbu.
Mais bien sûr, ba pare teg sama kaw huit chefs d'inculpation. Am na yeneen, parce que am na ay post Facebook yoo xam daan naa ko def, dañu boole loolu lépp, capturer ko, donc ñëw tegal ma ko, boole kook vidéo boobu ma def ak yeneen vidéo yoo xam ne yu yàgg la, ñu indi lépp jaxase, mélangé. Bu ko defee pour chef d'inculpation yi mën a bëri.
Mën a bëri.
Léegi loolu nag, lu par rapport ak loi boobu noonu nag, tey jii nii buñ si sukkandikoo, mais tey boo levé loi d'amnistie bi, mais am na ñoo xam ne ñu bëri di nga leen woowaat, alors que état da leen a tooñoon. Moo tax gis nga loolu, le président de la République, pour man da si war a taxaw en urgence. Rawatina nag maa ngi lancé un appel le président El Malick Ndiaye ak l'Assemblée nationale, les députés, 130 députés yi nga xamante ni nii donc Pastef am na ko ak le président El Malick Ndiaye, ngir ñu taxaw si loi bi nga xam ne moom mooy loi 17 juin 2021 bi nga xamante ni voté woon nañ ko en urgence, buy jëm si affaire terrorisme. Loi boobu nañ ci gaaw ñu dindi ko, parce que nag wax dëgg Yàlla bëgguñu déggaat fii ñu naan jàppaat nañ fay ay opposants yoo xam dañuy opposé wu régime président Diomaye Faye, ñu leen di toppee loi boobu noonu. Boobaa dina nekk loo xam ne toññar bi lay doon.
Am na solo.
Comprendre nga? Moo tax loolu il faut ñu taxaw si. Mais daal, pour résumer, gis nga, justice pour les martyrs fekk amul, la reddition des comptes fekk amul, bul mas a yaakaar jubóo bi nga xam ne moom nga bëgg am diggante population bi ak le président Bassirou Diomaye Faye.
Am na solo. Da nga ko junj léegi, dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, coow li judduwaat na parce que ministre de la Justice moo ko addu ci Assemblée nationale. Révision d'un tel procès, lan lañ ci mën a xaar bu dee nar na am wala bokk ndax dina mën a am?
Xam nga, dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, man parce que wax naa la sànq ne la moo tax ñu jàpp ma dernière fois. Parce que man mën naa si wax, parce que bi ñu àttee fekke naa ko. Xam naa la fa xewoon, bokkuma ak ñi nga xamante ni nii xëy na dañuy dégg rek nit ñi di wax. Mais man toog naa ma fekkee, gis àtte bi ni mu déroulé, gis le procureur bi mu jëlee kàddu ni mu waxee, gis ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi nu ñu défendre ak juge bi par rapport ak réaction yi nga xamante ni amoon nañu ko. Man bi ma gisee loolu, automatiquement si laa wax ne li may gis nii dalul sama xel. Si laa wax ne àtte bi nga xam ne moom laay gis ñu koy àtte nii, donc bu ñu moytuwul, donc complot politique lay doon. Man loolu dama ko teel a wax. Léegi nag ba léegi nii man dama gëm ne dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dañu ko war a tegaat ci table ji ñu àtte ko.
Loolu nga gëm?
Bien sûr. Ba léegi nii fi ma toll nii, dama gëm ne dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang dañ ko war a tegaat ci table ji.
gars yi jàpp La jugé Et cetera.
Non. Non, dañ ko war a tegaat ci table ñu àtte ko, parce que man dama gëm ne dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko benn ordre politique la boo xamante ni nii dañ ko joxoon ñu exécuter ko fii ci réew mi. C'est la première fois nag ma gis ay juges yoo xamante ni nii dañuy exécuter ordre politique jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Jàppoon ne juge dañoo indépendant.
Non, ordre politique la woon. Àtte bi amul dara lu ci jaar yoon. Xoolal procédure bi fi mu commencé, première instance ba dernière instance, xoolal ni mu commencé.
Daa yokk.
Mooy dem nga jàpp nit ki, ñu àtte ko.
Tëj ko.
Tëj nañ ko 3 mois. 3 mois avec sursis lañ ko tëjoon. Ba pare, je pense que amende ko xaw ma 200 000. Je pense que loolu lañ ko amende woon. Mame Mbaye Niang moom si boppam génn jubilé, parce que nee na dafa kontaan par rapport ak àtte bi ni mu doxee. Bind ko sur sa page Facebook. Même pas 10 minutes mu supprimer post boobu noonu. Après bi mu ko supprimer tak, nga dégg ñu ne le parquet dafa def appel.
Interjeté waat appel.
Dafa def appel pour ñu àttewaat dossier bi. Parce que parquet bi nee na moom kontaan.
Kontaan ci Ci daan bi.
ci dossier diffamation. Dossier diffamation. Ki nga xam ne moom la ñu àtte, moom nee na kontaan na, moom mi nga xam ne ñoom jàpp na ne moom mooy victime.
Jubilé na.
Jubilé na, kontaan na.
En un temps record mu ñu changé.
Bien sûr. Après mu changé waat version. Après bi mu changé version, nga dégg ñu le parquet bi def na appel. Kon foofu am na benn lien bu am seen diggante ak ab parquet bi. Am na lu ñu ko wax ne ko non, dindil lii, parce que parquet bi day defaat appel. Parce que bi ko Macky Sall gisee tak, dafa xam ne dossier Adji Sarr moom mënu see sukkandiku pour xañ Ousmane Sonko bokk see élection. Mais dossier bii dafa jàpp ne war nañ see mën a jàpp pour ñu tëj loo xam ne Ousmane Sonko du bokk ci élection.
Est-ce que tiitoo ci buñ ko buwaatee mu mën ko xaj ci élection yi ñu jëm 2029?
Non, non.
Déjà moom il se prépare.
Non, xam nga déjà maanaam dossier bi dafa am vice de procédure.
Mooy Ousmane Sonko, bi ñu ko àttee, mayuñu ko sax temps pour mu def appel, parce que bu ñu la àttee ba pare yow, ba teg la ay daan, dafa am temps boo ak xam ne am nga ko pour mën a def appel. Avant temps boobu di jeex, ñoom profité nañ dem Cour suprême ba vider dossier bi. Comprendre nga? Loolu déjà vice de procédure la. Aussi tamit dossier bi am na ay faits nouveaux yoo xamante ni am na fi. Am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci dossier boobu, tëj leen ci kaso bi. Tey Pape Malick Ndour bi nga xam ne moo nekkoon ministre de la jeunesse fii ci réew mi, tey lan moo tax gisatoo ci plateau yi? Dañ ko takkal bracelet électronique. Lan moo tax ñu takkal ko bracelet bi? Moom mooy dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Mamina Daffé bi nga xamante depuis fin 2023 ba léegi, mi ngi décembre, mi ngi ci kaso bi. Lan lañ moo kan moo nekkoon? Lan moo nekkoon ancien coordonnateur bu Prodac. Am ak ku ñu naan Ibrahima Cissé bi nga xam ne benn entreprise la tudd, entreprise la yoroon, entreprise bu tudd Tida. Mais si dossier boobu lañ leen jàppee. Kon déjà am na ay faits nouveaux yoo xam ne am na si. Pour man loolu war nañ see mën a sukkandiku pour mën a attewaat li nga xam ne moom mooy dossier bi. Parce que dama gëm ne dossier bis bi ñu ko tegaatee si table ji, attewaat ko, yoon dina jox dëgg Ousmane Sonko. Parce que rapport bi mu doon wax, rapport bi lu existe la, am na. Ñaari rapport moom du benn rapport de. Rapport IGE am na, je pense que IGE, IGF.
IGF.
IGF am na. Ak Cour des comptes aussi am na. Léegi nag Ousmane Sonko dafa def lapsus, mooy mu ne rapport IGE alors que IGF la woon. Te je pense que sax est-ce que IGE sax génnewul rapport ci mbir mi?
Ah bon?
Je pense que IGE sax am na rapport.
Mais bu dee IGE aussi, président mu ci accès mu Même bu dee IGE,
Bien sûr. Je pense que IGE sax génn na rapport. Moo tax rapport yi moom, xoolal, gis nga ñi toog di kii yëpp. Rapport yi lu am la, lu existe la. Moo tax Mame Mbaye Niang, dégg naa ko barki démb mu génn naan samay 200 millions dinañ ma ko fay si nii wala si naa. Ousmane Sonko du bokk 2029, parce que loolu kesee ko desee, amatul leneen.
Ah mais est-ce que tamit loolu nekkul ci jiixi jaax Ousmane Sonko ba tax sax muy teel a yëglul boppam? Wax na ko keroog ci journée des martyrs: élection yu ma bokkul man la neex, rien ne peut m'empêcher d'être candidat en 2029. Wax na yooyu yëpp. Est-ce que jàppul ni tamit mi ngi ci calcul boobu moom it?
Waa, xam nga, pour man Ousmane Sonko jamono jii nii, li mu wax ne bu mu bokkul ci ay élection man la neexul. Loolu dëgg la, loolu man dama koy dëggal. Xam nga la moo tax ma koy dëggal?
Lu tax nga koy dëggal?
Ousmane Sonko bokk na ci élection 2024 yi passé, élection législative, moo jiite woon nekkoon tête de liste, nekkoon candidat.
Tête de liste.
Tey suñu législature ni muy doxee, boo demee ci article L29, L30 ak je pense que 55 la bu ma juumul ci code électoral bi. Mais dañ na la da ngay nekk électeur pour mën a nekk candidat.
Mais attaqué wuñ ko aussi, opposition bi attaqué wut loolu.
Non, attaqué nañu ko, mais dañ na leen du yéen a ko waroon a maanaam du yéen a ko waroon a attaqué.
Waaw, moom laa wax, ñoo ko ñoo ko Attaqué mu ngi mel ne man mu jug rek dem attaqué ko te alors que
Waaw, léegi dañ ne leen léegi dañu waroon ministre de l'intérieur la ñu waroon dem, ministre de l'intérieur moom moo ko war a yóbbu. Comprendre nga, loolu lañ leen wax, mais ba léegi waxuñ leen ne leen li ngeen dugal nii lu am la wala amul. Waxuñ leen ko, waxuñ leen, parce que dugguñ ci fond bi. Mais ci forme bi nga xam ne moom lañ ko defee, maanaam anam bi ñu ko defee, ñoom ci anam boobu la ñu yem, ci loolu la ñu àtte. Comprendre nga, ci loolu la ñu yem. Léegi nag Ousmane Sonko, mais 2024, avant ñuy bi ñuy déposé li nga xam ne mooy candidature yi, jamono boobu nekkul woon ci liste électorale bi. Loolu moo tax nekkul candidat.
Waaw, nekkutoon ci.
Léegi lan moo tax 2024 dugalaat nañ ko ci liste électorale mu voté? Lan moo tax? Parce que am na loi bu fa jaar, muy loi d'amnistie boo xam ne jaar na fa.
Dem na si.
Bi mu fa jaaree, dafa yóbbaale fait yooyu nga xamante ni amoon na si, parce que loi d'amnistie dañ ne bépp fait boo xamante dafa am lien ak événement yi, dafa am lien ak li fi maanaam marché yeeg yu demee noonu.
Manifestation politique.
Diggante 2021 ba 2024, loolu la ñu wax. Te la preuve, dossier Mame Mbaye Niang am na ñett nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
Kon quel est l'intérêt de rouvrir ce dossier alors que fait yi existé tout jamono ji? Est-ce que amnistie bi du nekk obstacle?
Waaw, non, xam nga loolu moom, je pense que juge ñoom ñooy xool rek. Est-ce que dafay nekk obstacle, waaw wala déet. Mais man dama jàpp ne man gis nga bépp àtte boo xam ne amoon na fi, te ñu jàpp ne àtte bii kat àtte politique la, war nañ ko mën a tegaat ñu àtte ko. Parce que nag dafa yomb tey benn homme politique ak li mu daj ci campagne, daj ko ci réew mi, nga ñëw nga toppee ko diffamation, xañ ko mu bokk ci ay élection. Donald Trump, boo demee États-Unis, mais ñaata chef d'inculpation lañ ko doon toppee? Dem nañ ba koy toppee maanaam recel de documents administratifs. Dem nañ ba koy toppee acte de terrorisme, mooy ñi nga xam ne dañu duggoon ci Capitole bi ñu song ko. Ñu ne ñooñu Donald Trump moo leen yónni. Loolu xam nga ne fii bu doon Sénégal, waxuma la 5 ans, waaye di nga toog 20 ans doo bokk ci élection.
Am na solo.
Donc toppee presque lu mat 20 chefs d'inculpation, dossier bu nekk ak moroomam. Mais teewul li ñu nekk ay démocrate tax na bi ñu demee see élection dañ ko bàyyi mu bokk see élection yi. Ñu pose mboolem dossier bu ñu ko doon toppee. Bu demee nag ba wàcc nag, Boobaa la justice moom mooy jëlaat li nga xam ne moom mooy relais.
Mais justice Toujours, démb rek la mujj, Farba Ngom ak Tahirou Sarr bouclé nañ seen audition, muy lu njëkk ci fond bi ñu duggoon ginnaaw détention bu yàgg ci Farba Sonko, autant pour Farba Ngom, je m'excuse. Jàpp nga ne tamit justice mi ngi dox ci réew mi? Yow en tant que activiste ngeen daan xeex injustice ci réew mi ak yu ni mel.
Waaw, xam nga dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr, je pense que nag bëri na souvent manipulation boo xamante ni daf si am. Parce que ñun tamit, même bu fekkee dañuy xeex donc justice bu équitable, loolu lañ yàgg xeex. Donc mais aussi dañu gëm la reddition des comptes. Man personnellement dama gëm la reddition des comptes. Man dama gëm ne képp koo xam ne dénkoon nañ la, dañu jàpp ne que rapport génn, jàpp ne dafa am loo xamante ni dafa tey xel. Donc pour man da nga ko war a leeral. Même bu fekkee dénkuñ la sax.
Mais Farba dénkuñ ko.
Non, même bu fekkee dénkuñ la, mais nga am lien ak ñi ñu dénkoon, te ñu jàpp ne am na loo xam ne dugal nañ ko ci sa poche, loo xam ne waru woon a dugg. Maanaam nga nekk koo xamante ni nii yow la ñuy jël di la jox, nga nekk, xaw ma nan laa ko mën a nan lañ koy tuddee noonu. Je pense que loolu tamit justice daf ko war a xool. Léegi nag dossier Farba Ngom, si commencement bi ñun ñëpp d'accord nañ, Sénégalais yëpp, même ñi ànd ak Farba Ngom, que ne si commencement moom respecté nañ mboolem ay àq ak ay yelleefam. Xam nga pourquoi ma wax ko?
Lu tax nga wax ko?
Mooy c'est la première fois man ma gis, lu rare la nag muy am. Ñu woo nit parce que nee na dañ koy toppee détournement de deniers publics, dañ koy toppee complicité. Ñu woo nit ne ko: yow kat lii leen lay toppee, comprendre nga, mais document yaa ngi nii, yow ak say avocat ngeen ñëw toog, ñu ne la may nañ la 15 jours, yow ak say avocat, pour ngeen indi ay preuves yu weddi ne li leen di toppee amul. Loolu am na fii si réew mi. Dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr, 15 jours lañ leen may. Mais si biir 15 jours yooyu noonu, mais bi ñu ñëwee, est-ce que indi nañ preuve yu mën a tax justice man see sukkandiku ne voilà, kon donc li ngeen ñu jox nii, maanaam contestation bu sérieuse buy wane ne ñoom li leen jox doy na leen? Loolu amul.
Waaw, mais
Léegi ginnaaw bi loolu amul nag, loolu moo tax ñu placé le mandat de dépôt.
Waaw, mais 9 mois yoo xam ne aussi ci diggante bi nit ki tawat na, indi nañ ko ay certificat médical, ay kayit yu firndeel ne santéem compatible ak kaso bi, nga téye ko ba barki dem ambulance la demee ci PJF aussi. En tant que activiste, loolu aussi vraiment du àq ak yelleef aussi.
Waaw, mais xam nga tey kaso am na ay bërëbu fajukaay. Farba Ngom nekkul kaso, pavillon spécial la nekk. Kaso la parce que li tax ñu naan kaso mooy ay nit dañ lay garder. Mais ñi nekkoon pavillon xam nañ li may wax, xam nañ ne foofu turu kaso la. Maanaam hôpital la boo xamante ne nii ñi feebar fa la ñu nekk, ñu leen di faj. Te aussi ña fa nekk tamit duñ leen xañ benn yoon li nga xamante seen àq ak seen yelleef la. Mooy lu jëm si wàllu faju. Même buñ la bindalee ordonnance, ordonnance bi amul foofu noonu, di nga ko génne sa biti, jox ko say mbokk, ñu dem ñu jënd ko, ñoom ñu dugal ko, nga koy jël comme ni mu waree. Comprendre nga? Tey gis nañ ne aussi tamit am na benn genre théâtralisation boo xam ne am na si.
C'est-à-dire?
Mooy ñëw ak ambulance, wàcc, doxal sa bopp, dugg bool ci pôle financier.
Mais ambulance Ambulance mënu dugg ci biir pool bi.
Ah waaw, mais tey xam nga tey lan laa doon xaar?
Buntu bi la Waaw.
Ñu ne ma Farba ambulance ko indi, ñu ne ma kat bi muy wàccee dañ ko teg ci chariot pour dugal Wala kat dañ ko jàppoo pour dugal ko.
Pousse ko.
Mais Farba kenn jàppul ci loxoom, kenn deful dara, moom moo jéeg dugal boppam biir pôle judiciaire financière. Kon kooku noonu mën na dox, mën na def lépp, donte ne nag tawat gi ba léegi dañuy d'accord que ne mi ngi ci yaramam. Te aussi dañuy ñaan clémence pour justice bi oyofal dossier bi. Mais aussi tamit gis nga alalu askan bi dafa sacré, te foofu dafa am benn manipulation boo xam ne ay avocat Farba Ngom ñi ngi koy def, loo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Mooy dañu génn ñu ne Tahirou Sarr bi nga xam ne kat moo bokkoon ak dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr setal na Farba Ngom ba mu set wicc. Xam nga loolu la ñu wax. Dañ ne Tahirou Sarr dafa blanchir Farba Ngom à grande eau. Comprendre nga, raxas ko ba mu set wecci. Mais il faut ñu leeral askan bi que ne Farba Ngom dafa am ñaari dossier.
Muy ban ak ban?
Dossier bi, xam nga tey dossier bi lépp lépp 125 milliards la. 125 milliards bi si après sax ay ñoom Wally Seck ak doomu Amadou Ba ministre ak ñoom ñëpp dugg nañ ci.
Ñoom ñëpp, waaw.
Léegi Farba Ngom ñu ne dañ koy toppee 31 milliards. Yaa ngi dégg? Dañ koy toppee 31 milliards boo xam ne moom kese lañ koy toppee. Mu am beneen dossier boo xamante ni Tahirou Sarr lañ koy toppee, muy 91 milliards. Ñu ne 91 milliards yooyu kat dañu jàpp ne Farba Ngom complice la si. Maanaam dafa am loo xamante ni xaalis boo xamante ni nii Tahirou Sarr daf ko doon jël di ko dugal ci ay compte société Farba Ngom. Léegi dossier boobu noonu, boobu moom ak Tahirou Sarr ñoom ñoo ko bokk, waaye moom am na dossier am à part boo xam ne 31 milliards la. Yaa ngi dégg? Léegi loolu nag, bu fekkee Tahirou Sarr moom dem na toog ak enquêteurs yi, mu wax ne moom kat deful blanchiment de capitaux, mu wax ne moom kat deful détournement, parce que liñ koy toppee indi ay firnde yu ko leeral naññi, yuy wane ne moom liñ koy toppee xëy na amul njuumte la si wàllu justice bi. Boobaa le fait que moom mu teg loolu pour weddi loolu noonu, automatiquement kon dañu naan dafay ragaale ki nga xam ne mooy Farba Ngom, parce que moom le fait que mu weddi ne moom deful blanchiment, deful détournement rek, Mooy automatiquement Farba Ngom aussi, donc dañ naan kon moom it defu ko.
Mais li jaaxal ñëpp, fay gi trésor la doon jugee. Fii ku ne xam trésor la fay jaar, am traçabilité.
Mais bien sûr.
Et que dégguñ ci ñeneen à part ñoom ñaar.
Waaw, mais fan yële passé déggoon nga ay élément trésor yoo xam ne jàppoon nañ leen. Lan leen doon jàppe? Ay chèques yoo xam da doon génn foofu noonu. Ay chèques yoo xamante ni ñenn ñi sax dañ doon mbuboo ki nga xam ne moom mooy xaw ma trésor kii beeg trésorier beeg directeur bi, je pense que affaire yooyu noonu. Pour man di génne ay chèques, di complot ak ay nit, di génne xaalis bu dul jeex, ñu leen koy toppee. Bu yàggul gis nga journal Libération génne ko. Kon loolu moom lu fa yàgg am la. Léegi nag bu amee complice, pour man yoon aussi war na mën a xóotal, gën a xóotal enquête bi pour xool bu fekkee dafa am ay complice yu nekk biir trésor, ñoom it ñu génn leen jàppale.
Sinon am na
Te xam nga bu yàggul dara, xam nga nit ñi dañuy wax benn affaire, dañ naan depuis 9 mois dañ leen a téye si kaso bi, defuñu dara, génn, defuñu benn enquête. Mais lu yàggul dara si jamono yu ñu passé, mais waa DIC ànd nañoo ak, je pense que waa section de recherche, ñu wàcc fi nga xam ne moom mooy société yi nga xamante ni dañ ne Farba Ngom moom moo ko moom. Fi société yi nekk ñu localiser ko. Mais dem nañ si ñaar yoo xam ne bu ñu fa àggee, mais dañ fekk kër goo xam ne ay américain xaw ma yu liggéey ambassade ñoom ñoo fa luyee. Beneen bañ àggee fekkuñu fa dara, nekkuñu foofu noonu. Maanaam fi ñu wax ne fa la société nekk, amul société, maanaam société la bu nekk si kayit nii rek, mais amul existence. Mais loolu noonu waa DIC def nañu ko. Kon enquête bi kay, gars yi def nañ enquête bi nga xam ne moom moo si war. Kon c'est parce que pour man dëgg la ñu ne voilà nit ki dafa feebar, dëgg la ñu ne voilà kenn warul jàpp ni tëj ko si kaso bi lu yàgg, mais aussi tamit la reddition des comptes, dëkk ñi koy caaxaanee ñëpp mooy dëkk yi nga xam ne duñ dem fenn. Gis nga Chine gi ñu jege, bu yàggul dégg nga fi ñu ne dañ fi doon àtte nit xaw ma ba tëj ko, condamné à mort. Liñ ko doon toppee, est-ce que man na xaw ma 19 virgule xaw ma ñaata milliards lañ koy toppee ci franc CFA. Matul sax 20 milliards yi nga xam ne moom la ñu toppee Madiambal Diagne. Te alors que dañ ko jàpp, ñu ne kii dañ ko condamné parce que li mu def, parce que ñoom seen dëkk yooyu loolu dafa nekk lu garaaw, maanaam xaalisu askan bi dafa nekk lu rëy a rëy loo xamante ni kenn waru ko fowee.
Yaa ngi wax Madiambal.
Si loolu noonu il faut justice moom it topp affaire bi ba dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr, malgré feebar na, mais ñu leeral ko.
Mu leer.
Bu defee nit ñi xam.
Mais leeral aussi mënul passé tamit waa France ñi ngi laajte ay informations yu complémentaires ci dossier Madiambal. Ñoom it li nga waxee sànq ci Farba ni mu waroon a joxe loolu aussi, ñoom lu ñuy xaar pour joxe ko bay tax ministre bi di wax ci wàllum réciprocité, autant pour moi réciprocité, j'y arrive, ci lu nu mel.
Liir nga communiqué bi nga xam ne moom la ministre de la justice génnee barki démb.
Bi muy tontu ambassade, bi muy tontu ambassade bi, bi muy wax ci non ingérence ak yu ni
Mais bien sûr. Communiqué bi li mu wax dafa leer, dane ambassadrice bi mboolem document yoo xamante ni nii la justice wala le ministère de la justice française laaj nañu ko. Nee na magistrat bi yor dossier bi jox na ko ko. Te ne ko pare nañ sax pour joxe yeneen document bu fekkee dañ ko laajaat, bu fekkee lire nga communiqué bu baax. Parce que ambassade bi moom it boo xoolee ci li mu wax, ambassadrice bi, mais dañu doon xeebal li ñu doon toppee Madiambal Diagne. Parce que dafa génn mu ne non, Madiambal Diagne li ñu koy toppee donc du sax acte criminel mais acte délictuel la. Donc kon délit la def. Daan na ñoom pour loolu li mu ci bëggoon mooy layalee na ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy laaj Sénégal, ay nit lañ yoo xamante ne nii dañ leen toppee crime de sang, parce que mot boobu la utiliser, daan ne dañ leen toppee crime de sang boo xam ne dafa am lien ak la criminalité internationale. Lii la ambassadrice bi wax. Ambassadrice bi mu waxee loolu da doon layalee pour wane ne maanaam Sénégal waruñu téye ay doomu France parce que dafa am doomi Sénégal yoo xam dañu nekk France. Mais tey blanchiment de capitaux la ñu toppee Madiambal Diagne. Blanchiment de capitaux, la justice française daf ko condamné. La justice française condamné nañ seen ancien président ba tëj ko ci kaso bi, statut chef d'État moom moo tax ñu génnewaat ko. Lan moo tax ñu tëj ko? Yu mel noonu, même chose moo taxoon ñu tëj ko. Léegi nag yow bëgg nga yow sa réew nga garaawal fa loolu noonu, suñu réew nga ne non, lii acte délictuel la, délit bu ndaw la, affaire yooyu. Je pense que loolu moom du dox. Te man aussi dama gis ne wax dëgg Yàlla, il faut parfois tamit suñu journalistes yi ñu gën a góorgóorlu, rawatina nag suñu télévision nationale. Parce que munoo dem jëli koo xam ne benn ambassade bu nekk fii si réew mi, nga jël ambassadeur wala ambassadrice bi muy wax si ay questions yoo xamante ni nii dafa intéressé dëkk bi, ba pare aussi dafay mel ni.
Moo tax ci muy wax non ingérence.
dafay mel ni Mais bien sûr. Dafay mel ni kuy maanaam kuy suufeel suñu réew. Loolu waruñu ko nangu maanaam si bépp branche, rawatina chaîne nationale. Loolu Pape Alé Niang aussi war na si gën a taxaw. Loolu dafay suufeel suñu réew. Te loolu muy wax noonu, bu ko xeeb jàpp ne non dafa ñëw def émission rek dem de, déedéet. Loolu dafay seen réew yi la jóge, te bu paree émission ba day demaat seen réew. Avant muy wax déggoo na seeg le président Macron.
Précipitation bi la ambassade bi doon wax, parce que nee na ñoom demande bi souvent day am un an et demi. D'ailleurs am nañ demande yu bëri yoo xam ne bi ci mujj sax dem 22 la. Donc pour wax ne lu tax gars yi bëgg a yàkkamte aussi que coûte que coûte mbir mi.
Waaw, xam nga tey xam nga Yacine Fall Xam nga Yacine Fall li mu wax fi nga xam ne madame Yacine Fall Garde des Sceaux, li mu wax à l'Assemblée nationale, dane am na lu mat 19 doomi français yoo xamante ni la justice française ñu koy topp di ñu ko laaj.
dafa am procédure en fait.
Jot nañ leen a jébbal trois, yeneen yi mi ngi en cours. Comprendre nga? Loolu la Yacine Fall wax. Kon je pense que pour man foofu mënul am problème. Léegi nag, mais bu ñu gisee par rapport ni ñu doxalee ci dossier Madiambal Diagne, man personnellement sama xel day tey, parce que la justice française, bu ñu sukkandikoo ci mandat d'arrêt bi, pour man ñett rek la ñu waroon a sukkandiku pour jox ñu Madiambal Diagne.
Yan?
Benn mooy est-ce que liñ koy toppee du dossier politique, maanaam nekkul koo xam ne dafa nekk opposant rek ñu bëgg ko faagagal Tax ñu bëgg ko tëj ci kaso bi.
politique.
Beneen bi aussi, est-ce que respecté nañ ay àqam ak ay yelleefam, maanaam est-ce que procédure bi jaar nañ ko yoon? Comprendre nga, maanaam salfaañe wuñu ay droit am. Madiambal Diagne, xam nga ne bu fekkoon dañu bëgg a salfaañe ay droit am, bi mu demee aéroport di tukki booba lañ koy jàpp directement yóbbu ko dikk. Mais dañ ko yóbbu ba pare jox ko convocation ne ko suba na nga ñëw wuyu si. Kooku déjà respecté nga àqam ak yelleefam. Ñetteel bi tamit mooy est-ce que li ñu toppee Madiambal Diagne, donc la justice internationale, maanaam France si boppam, seen justice réew dafa condamné loolu. Muy blanchiment de capitaux, oui, daf ko condamné. Tey par exemple bu fekkoon ne dañ ko doon toppee, du ma jël exemple Madiambal Diagne, mais tey jii benn Sénégalais ñu koy toppee mbirum borom ñaari tur yi fii si réew mi. Mu daw dem France. Tey bu ko justice sénégalais soxla woon, France du leen ko jox. Parce que xam nga la moo tax? Mooy loolu mbirum ñaari tur yi, maanaam justice française condamné wu ko.
En France.
Kon déjà dañ koy làq. Mais le fait que Madiambal Diagne li ñu koy toppee muy blanchiment de capitaux, la justice sénégalaise daf ko condamné. Donc forcément kon ñett yooyu noonu, ñett yi ñu waroon a sukkandiku, amul dara leneen. Mais nag dugg si leneen naan ay nan la ñu def ba bind mandat d'arrêt beeg fan la jaar.
Li nga bëgg a wax mooy France mënees koo génne ci
Maanaam loolu question de souveraineté la, dafa am loo xamante ne nii.
Li nga bëgg a wax mooy France mënuñ koo ñàkk a génne.
Non mais bien sûr.
Mënuñ koo ñàkk.
Mais bien sûr, France tey mooy rawukaay bi, mooy rawukaay bi tey.
Mooy làq gaay yi.
Mais bien sûr, tey bépp opposant bu ñu topp, boo dawee dem France, mais rëcc nga. Doro Gueye depuis kañ mi ngi taxawaalu? Pendant 6 mois ñu naan la verdict bi nangam, verdict bi nangam, boobu léegi da nga dégg ñu ne jox nañ la ko. Toujours dañ leen di may temps, làq leen foofu noonu.
Am na solo.
Léegi nag loolu noonu tey jii bu fekkee la dañu gis ne état français ni mu ci war a taxawee taxawee ko si, mais aussi état bu Sénégal il faut mu am fulla, il faut mu am fulla, wan leen taxawaay bu dëgër kane kat wax dëgg Yàlla.
Œil pour œil, dent pour dent.
mënuñu fi nekk Ngeen soxla seen ay doomi réew ñu leen koy jox te ñun di ngeen ñu jox seen ay
Merci, temps bi jeex na. Temps bi jeex na. En tant que activiste, naka nga mën a jàppe aussi ñu ñoom Badara Gadiaga ba génn lay doog a génn ci wàllum liberté d'expression? Est-ce que tamit réew mi waruñu woon am rupture ci loolu?
Maanaam xam nga lan moo war a am?
30 Secondes rek, temps bi jeex na.
Maanaam suñu justice bi la ñu war a réformer. La justice sénégalaise dañ ko war a réformer.
Ah, def nañ ci Assise waxtaan.
Waaw, moom fa laa bëggoon a ñëw. Def nañu assise waxtaan 2024, mais assise yooyu ba léegi mi ngi ci table président. Mi ngi ci ron table ba léegi jëfewuñ ci dara. Léegi justice boobu il est temps ñu réformer ko. Tey doole bi nga xamante ni parquet bi am na ko ba tey, bu boo demee mu mën la yokkal ay chef d'inculpation yoo xamante ni nii, donc la mandat de dépôt dafay nekk lu automatique, maanaam mandat de dépôt systématique yi nga doon dégg jamonoy Macky Sall. Loolu il est temps dañ ko waxtaane woon si assises yi nekkat li ñu bëgg mooy pour wàññi, non, maa ngi ñëw. Dañ ne léegi pour wàññi doole parquet bi, il faut ñu am un juge de liberté et de la détention. Tey dëkk yi avancé si wàllu démocratie yëpp.
Bokk na ci assises.
Bien sûr, am na si, ma foofu laay ñëw. Tey dëkk yi avancé si wàllu démocratie yëpp dañu am un juge de liberté et de la détention. Parce que Sénégal dañu gis ne parquet bi wala le procureur dafa am doole bu bëri boo xamante ni nii yow maanaam benn affaire, benn wax bu ndaw ngay wax, mu àgg mu dem toppee la chef d'inculpation yu ko neex yoo xamante ni juge bi daf lay tëj ci kaso bi. Léegi loolu noonu nag dafay wane ne rupture moom, pour dire vrai, ba léegi rupture amul fi moom. Côté justice moom rupture amul. Même les juges ñoo fa nekk, même les procureurs, même les enquêteurs, même fait yi nga xam ne moom lañ doon toppee ñun dañu tëj ci kaso, boo àggee buñ la ko toppee dañ lay tëj ci kaso bi. Maanaam ci côté boobu changement amagu fi. Te loolu nag ñi ngi xaar tey loolu noonu président dernier discours am bi mu def le 3 avril wax na ne un juge de liberté et de la détention bokk na ci discours am. Loolu ñuy xaar ñu jëmmal ko vraiment.
Merci beaucoup.
Voilà, pour ko defee affaire yi mën a
Ousmane, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa bu baax. Donc teew si émission bi. Di nuyuwaat ñu doon seetaan ñëpp, di leen jaajëfal, merci beaucoup.
Di la souhaiter bonne et heureuse année. Xam naa ne incha Allah ba comme bi mooy suñu dernier numéro ak yow ci xëy na mën na am avant chance bi. En tout cas on en profite pour vous souhaiter bonne et heureuse année. Di la jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Tuuti ci réalisation bi, jégalu ci xabaabal gi. Merci beaucoup à nos fidèles téléspectateurs internautes du Sénégal 7 TV. Woy leen di ànd ak ñun tout le temps en temps réel pour vous servir avec un immense plaisir. Nous sommes toujours là di leen ñaanal kenn jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.